Babacar, bokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñamati mbégte ñëw seet si coach Lamine, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Ah, ñu gis jamono ji passé ci li nga xamante ne mooy écurie Balla Gaye, ci côté xale yi ñu def ci benn révélation bu am solo, car macha Allah, Yàlla leen Yàlla def mu jig leen. Sortie am na solo. Lamine, lan la?
Waaw, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal axlu làmb tamit liñ bëgg ci làmb sunu borom def ko, ndax mooy ñun mooy sunu sport, ndax suñuy dékk micro làmb tax ñu ñuy dékk micro, te ci wàllum làmb lañ ñuy laaj, te dañ ciy sawar di wax parce que ci lañ nekk di ci yëngu. Ñu ngi ciy ñaan ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Géejawaay gii nga ma fekk, nga xam ne si parking bi, liggéeykaay bi, nga xam fu nit nekk rek ngeen loqarti ko. Man bi nga tëllee sax damaa tiit, oui, mais sant ak tawféex ak ngërëm rek, waaw.
Ma fekk la tey fii ci parking bi. Fii moom dafa mel ne fii ngay yëngu avant lamb ji.
Waaw, noonu la demee. Waaw, fii laa nekk à part.
Yëpp fii moom fi ma dugg Babacar, fi ma may ko publicité moom, dugal publicité boobu.
Non, fii man non, fii man maa fi star bi, man rek mën naa publicité suñu bopp. Lamp Fall automobile gi di, waaw, nekk watu roi Bordeaux bi si deux voies notaires yi. Location voiture, jaay yëpp a ngi fi, ah oui.
Jërëjëf la. Damay ñëw dugg yow rek ci li nga xamante ne mooy ci waxtaanu làmb, ci côté li nga xamante ne mooy ci côté coach tamit, parce que ñu gis des fois dañu bu école di def ay maanaam preuve ca coach yooyu ak côté liggéey bi xale yi di liggéey ci làmb. Tey ñu gis écurie Balla Gaye ngeen génnee fan yi passé ay boy yoo xamante ni tey mën naa ne ci li ngeen perte ci ay ndam bariwut, ci ndigal ngeen perte ak yeneen quelques combats.
Waaw, dara, sant Yàlla rek. Affaire yi moom, làmb moom, su ma la waxee benn affaire, ñàkk jariñu la rek ak bañ a foye làmb, ndax làmb du fola, kaf la ak fola, mais ku si daanu rus. Mbër, li ma gëm mooy mbër moom da ngay physique di contact. Mbër mu la ëpp lu mu physique, ëpp la lu mu contact, di contact di bëre, moo la ëpp sens si làmb. Te wax dëgg Yàlla, booy yi, man chaque jour loolu laa leen di tàggat, te loolu laay dugal seen xel yi. Musculation beeg yooyu yëpp dëgg la, am na solo, mais mbër day bëre. Day contact.
Day contact. Mel doole mbër contact la.
Doole mbër contact la. Moo tax am na si loo xam ne ni maa ngi leen ko doon wax. Gis nga yenn sorties yu mujj yi yëpp, ñoom ñëpp dañoo ñëw def vite fait bien fait, parce que def naa leen ay feer, ndax man li ma leen wax rek, xaw ma dara nag, mënuma, Yàlla rek moo mën. Mais ku ma ci déggal doo simmeeku mukk, ku ma ci déggal boog ma préparé la, doo simmeeku mukk ñu ne liggéeyu.
Jamono ji ouverture làmb nu mu ubbee dafa neex, car macha Allah, dañu ubbi rek dal ci combat yi mag yi enchaîné ak moom. Tey Lamine, ban gis-gis nga am ci loolu, mooy combat yi ñu ubbee làmb ji ci digg depuis Gora Sock, Mama Lamine, Ama Baldé et cetera ak yeneen combat?
Xanaa neex rek, wax dëgg Yàlla, làmb ji nii mu ubbitee moom neex na, te ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer, ndax combat yi bari na, neex na. Gis nga arène nationale fi mu ne nii, suuf sa mu ngay doog di dund làmb fi mu ne nii. Suufu arène nationale soo xoolee ren gii lay doog di dugg, lay doog di dund làmb biñ ko fi defee ba léegi. Ñu ngi ñaan Yàlla na fi jàmm gën a yàgg rek, ndax mbëri ñu ngi koy bëree di def signature di waxante, mais heure bu ñu paree ñu ngi fair play. Li ma gën a neex mooy fair play bi ñuy dundee si digg géew bi.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi fi am dimanche passé ci diggante Lac de Guiers ak Siteu. Naan combat boobu coow la ci amoon ba léegi fi mu ne nii coow làmb jaa ngay dox. Mais tey yow en tant que tey Guédiawaye, ci côté analyse lay waxtaan ak yow. Tey keroog làmb jooju, yan responsabilité Lac de Guiers waroon jël ci biir combat bi?
Waaw, xam nga tey ji Sénégal da di foo xam ne neexul, tey ji yomb te yomb ñoo waxal quoi, ndax sport bi tey ji mën naa ne benn instant bëgg nañ sport mais xamuñu sport. Sénégalais bëgg nañ sport mais xamuñu sport. Tey nga waxee noo xam ne nga gis ñu ne day siisu, ñii nekk si internet di audio di saaga, ñii di def yi, yooyu yëpp mooy li ma la wax, mooy ñàkk xam sport. Mais ku am sport ku ne xam ne sport dina am ay critique, dina am lépp, li mu tënk moo bari. Nit ki mën nga nekk ak moom sax mu nekkul si lu dul yoon, nga critique ko, yow miy kër sam wala yow miy dëkkandoom. Te dama yaakaar ni critique, képp kuy toog si àdduna te amoo ñu lay critiquer, xamal yow doo dara. Nit soo si nekkee faaw nga nekk ci loo xam ne ñii dañuy nangu, ñii bañ, pour nga xam yow si li nga nekk. Mais loo nekk ñëpp nangoondoo rek, xamal ni baaxul. Loo nekk ñëpp bañandoo rek, xamal ni baaxul. Moo tax nit faaw ngay nekk ci loo xam ne faaw critique. Ba ci man mi entraîneur bii ma nekk, am na si ñoo xam ne nanguwuñu, mais loolu du dara. Loolu daf may yokk jom, daf may gën a tax ma xam li may def, ndax tey ji lii may def nii dama ko maîtriser. Gaa maa ngi ak sama métier, entraîneur du sama métier. Maa ngi fii nga ma fekk, fii mooy sama liggéey. Non, yàgg naa si, ndax xam nga tey jii loo def 10 at rek, yaakaar naa ne war nga ko miin. Te li ma ko def ëpp na 15 at bi ma ci nekkee ak léegi. Kon am na benn expérience boo xam ne ni am naa ko ci, te teewul tamit dama ko dem jàngi jiwaat, yor samay diplôme entraîneur. Tey ji nga waxee noo xam ne nga gis niw naan nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg nañuy bañ, gars yi nañuy bañ a jaawale analyse ak waxtaan.
Xam nga léeg-léeg ñu laaj Lamine mu analyser si làmb. Su ma analyser du ma analyser luy deñ. Mais su dee waxtaan nag yoon la nga waxtaan, mais da ngay waxtaan après duñ ko gisee noonu expliquer. Xam nga rek Sénégal moo méttee nekk. Mais Lac de Guiers moom su ma la waxee benn affaire, man amuma leen lu ma koy wax loolu di ko féliciter, ndax làmb dafa metti te dafa yor ay kët, yor encadrement, yor staff, ñoom ñoo xam liñ liggéey. Man teewewu ma ko benn yoon. Tey jii lu ma wax ci moom rek mën naa juum, te man bëgguma juum te bëgguma di tooñ, ndax nii nga mi samay wax neexul. Te man Yàlla def na benn affaire, ñoom ñëpp Lac de Guiers, Balla Gaye, Gouye Gui, Sa Thiès, Alioune Seye 2, Fils de Balla, Youssou Ndour, Jackson, mbëru géejawaay gi yëpp amul kenn koo xam ne nii maa ngi toog di la bàyyi xel si tooñ naa la. Parce que ku may wax ci moom rek damaa war a wax ci moom, mais ku ma warta wax ci moom rek du ma wax ci yow. Ndax man du ma dugg ci vie privée jàmbur, du ma dugg si luñ ma boolewul. Lu ma nit boolewul boolewul du ma ci wax. Man noonu laay dundee parce que dama maanu. Ñoom ñëpp nag laay wax. Tey ji léeg-léeg nga toog dégg ñu naan diw yéenay jaxase géejawaay, yéenay jaxase kii, yéenay jaxase kii. Dañuy bàyyi ba mbër yi waxal ko seen bopp ne diw mooma woone kii ak kii ak kii ak nangam ak sangam. Man côté boobu moom dama ciy tëdd di si ànd ak conscience tranquille, ndax man déggantewu ma ak benn mbër bay jaxase benn mbër. Non si Yàlla moo tax may wax, déggantewu ma ak benn mbër bay jaxase benn mbër. Man à part tey jii mbëru école de lutte Balla Gaye, soo xoolee mbër yi ma fii dégganteel téléphone mii la Jackson bo Alioune Seye 2. Su fekkee mbër yi ñi tax ñu naan mbër yu mag yi laa wax, waxuma nag ay macca, ay papa boy jinne, yenn booy ay taalibe seex, ay caat bu waal, te ñoo ñëpp heure bu ñu ma woowee conseil lañ may laaj ci làmb. Seexuma ak ñoom leen lu làmb. Kon man lu may wax lu ne rek sama bàmmeel laa taxaw, damay bëgg di wax lu ma wóor. Waa di ñaan jàmm te di féliciter Lac de Guiers te xam ne def na li mu war a def ci làmb yëpp. Bëree na facette buñ ko xameewul woon, mooy arbitre sifflé na ñëpp gis Lac de Guiers di attaqué Siteu. Te bëre ñaar ñoo koy def. Te tey jii mënoo ñëw ci làmb di bëre koo xam ne ni tey jii stade ba fees na feesaay goo xam ne su dof da loon ba rëpp sax teg ñaar baaraam mën nañoo jox Siteu victoire. Siteu nag demeretewul, xale la te jàmbaar la. Ndax lii mu am may sunu borom la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag ko Yàlla gën a fulal si bar Seydina Mohamed, di encourager Siteu bu baax te naan ko Lac de Guiers daan na ma wala am nga lii mu am si Lac de Guiers ndam la. Ndax kenn foogu ko woon. Kenn foogu ko woon. Na gën a yokkaat entraînement te xam ne xale la. Combat bu mu am rek bu dul mbëru géejawaay Yàlla na ko Yàlla may ndam. Combat bu Siteu am bu dul mbëru géejawaay laa wax nag. Dama ko ñaanal noonu rek. Mais man mbëru géejawaay ku muy bëreel moom laay faral. Waaw, mais combat bu mu am ku dul mbëru géejawaay du Ama Baldé tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mais mbëru géejawaay ak Ama moom heure buy bëreek ñoom faraluma ko.
Mais ñu gis Lac de Guiers 140 kilos bi mu yor ci biir lamb ji, poids bi tere ko def yenn activités yi ci biir ci bëre bi.
Mais est-ce que Lac de Guiers loolu la am?
Ah, loolu la ñu wax les techniciens.
Waaw, xam nga man loolu laay bañ di basé wu si ay waxi nit. Lac de Guiers rek moo xam poids bi mu bëree. Xëy na moom ak staffam te du ñëpp a koy xam ne loolu c'est rare. Te mooy li ma la wax, man bëgguma di wax di juum ciy wax te bëggumay wax lu ma wóorul. Mais est-ce que Lac de Guiers loolu la am? Lac de Guiers daal li ma la mën a xamal, bëre na poids lourd la woon ak poids léger, mu ngi doon direeku di def li mu war a bëree, mais amul leneen loo xam ne nii amaana tey ji maa ngi koy gis di ko critiquer quoi.
Mais est-ce que plus de doole ñaari yoon ci biir lamb ji ak doole bi ñu doon wax ci Lac de Guiers?
Non, doole rëy ak doole bokkul. Chaque jour moo ko rëy ak doole bokkul. Lac de Guiers mën na gën a diis Siteu, mën na ko ëpp volume, ëpp ko lépp, mais est-ce que moo ko ëpp résistance? Résistance dafa am solo ci bëre. Sport de combat daa laaj mbëri di am résistance. Résistance mooy lépp. Nit di nga am résistance, nit ñëw am 150 kilos, nga am 90 kilos ñëw tenir ko, ñu naan lan la lan la, mais fekk résistance ba entraînement yi ñoo bokkul.
Dëgg la. Dañuy am benn lu ñu seetlu ci côté Guédiawaye, saa bu lamb ju mag amee bu jeexee wax yi commencé bari, noo jàppale ñu ma dañ ma seetaan wala Guédiawaye amul sax 200% bi am 100% am dara amu fi 0% sax. Da ngay dégg gars yi des fois ñu naan amu fii parce que dañ naan mbër yi kenn yéenul sama morom dara. Te yéen ay magu Guédiawaye ngeen, est-ce que tamit jotul tamit ngeen toog waxtaan ak gone yi, parce que yenn sorties yi ñuy def di dal ci yenn mbëru Guédiawaye yi c'est trop.
Non, mooy comme li ma la wax, xam nga loolu waxoon naa te doot ma ci wax te loolu ñoom la concerné, ñoom mbëri ñoom seen biir ñooy waxante ñooy def, parce que man bañ si xaritoo kenn neew ma la demal xaritoo kenn. Kon suñuy tàggoo tey ji amaana lu ma ci wax rek damay jub, mooy li ma la wax ni amul benn mbër bu ma ciy dégganteel wala ba seeni wax yëpp comme yow nii nga ko gisee di ci laaj. Billaahi wallaahi wa taala mu war na Muhammad Rasulullah noonu laa ci yem. Te tey ji chaque jour ma wax leen ko rek, amaana micro dafa doy waar. Am na yu bëri yoo xam su leen metti woon tey ji, su fekkoon tey ji li ñuy wax dëgg la waroon am nañu ku si nekk ñoom ñooñu Am nga ku sës si mbër mi koo xam ne ni séq na ak yow leneen ak leneen, waroon nga mën a woo wax ko kooku mu jeggee ko mbër mi. Mais yooyu yëpp doo ci wax, ndax soo ci waxee mooy li may wax, bëgguma juum, dama ciy neutre rek di yaat di leen ñaanal rek ñoom seen biir li muur seeni bët Yàlla leeralaat ko daal, ndax dama yaakaar ñoom ñëpp seeni bët moom muuru rek.
Mais da ngeen a créé benn affaire boo xam ne dogguma la foofu, mooy boo xoolee ñu bari ci àdduna ci côté ba ñëpp ci yéen Géejawaay lañ copier loolu, parce que bari na fi ñoom dañoo bëri seen biir. Géejawaay moo ñëw créé fi benn 100% boo xamante ne bu dëgër mu dëggu ci ñoom ba tey ku ko gis maanaam copier ko ci yéen. Mais fi mu ne nii mbir mi dafa mel ni seen côté la gën a lëndëmee fi mu ne nii.
Waaw, doy na waar torop, doy na waar te xoolal billaahi wallaahi wa taala, xoolal pour bañ la pour ñu bañ a yàq. Man su ma sañoon sax ñuy wax, man suñ sama sañoon heure bu may wax damay wax ci làmb, di décortiquer si li nga xam ne ni tey jii si la laay suivre, muy côté entraîneur, côté mbër, nangam ak nangam.
Waaw, ci làmb la ñuy wax.
Mais comme détail yooyu ñoom ñu nekk, man aw ma jotam. Déggoo ma, xoolal bi ma xëyee 9h laa xëy si, maa ngi fii si parking foo mu fekk si bureau bi. Bi nga ñëwee lu ma la wax, looy def fii, mënoo ma woon woo balaa ngay ñëw, naru ma woon wax sax ngir xam nga ngir lan seen détail yooyu ñu nekk. Ku ci wax ñu jiiñ la seytaane, wala ñu tam la dëmm, wala ñu tam la dara, ndax daa am ñoo xam dañuy nekk si internet bi. Man tey jii am naa droit sax génn tey jii classe Balla Gaye. Lamine Golo su classé Balla Gaye war nañoo laaj lan moo tax, xam jéem a gëstu lan moo tax Lamine classe Balla Gaye, mais ñoom duñ def loolu. Mais man Yàlla dimbal na ma, mosumaa génn classe Balla Gaye, mosumaa génn wax ci moom loo xam ne waruma koo wax, ndax yàgg naa ko wax ne leen Balla Gaye su ma defoon lu ma metti sax du fii laa koy waxee. Amaana nag defuma dara lu ma metti, defuma dara lu ma metti, ndax Balla Gaye su ma defoon lu ma metti tey ji xam naa ni muy def ba jot ci wax ci, wala man ma waxal ko sam bopp, mais du fii. Tey ji Lamine Golo su classé Lac de Guiers sans ñu gëstu lan moo tax Lamine Golo classe Lac de Guiers, ndax bërki démb heure bii daaw ba mu bëreeg Eumeu Sène toogeen mu ne géej la Lac de Guiers wax ko waa géej waaye nañ ñaanal Lamine Golo, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, nit ku baax la. Ndax dama ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne ni sonnalu ma la, muy guy géeg yëpp. Man dama demoon ba doon Lamine Golo wu ñëpp, mais dama dem ba taw xool tamit at yaa ngi dem, yor ay njaboot, yor soxna yi, kër di dem tamit, yor la nga li tubaab naa reculer pour mieux sauter, nga defaraat sa àdduna nag. Bañ a tey ji ñoom seen àdduna yaakaar naa ne defar nañ ko, jàppale nañ leen, defar leen ko ba mu xaw a baax, ndax fii kenn baaxlewul, defar nañ ko bañ xaw a baax, nañ bàyyi Lamine reculer wu tuuti nag pour defar àdduna. Mais su Lamine defee loolu lu nekk ñu génn wax ko ay nit ñoo xam ne xamuñu Lamine nii, Lamine naa, Lamine naa si internet bi, am ñoo xam ne nii xoolal barke Alxuraan lu nga séq ak ñoom ñu romb la may la ñaan la xaalis nga may leen, wala tey jii ngay ñuy dem fenn wala ngay dem nga taal sa oto yeb leen ñu yéegu toog, mais yooyu tamit amul njariñ. Moo tax àdduna am solo, te gis nga micro lu si waay di wax nañ baax. Man maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ku si nekk mooy li ma la wax rek laa lay waxaat, tooguma fi pour loolu. Ku ci nekk li muur say bët fat sa xel, Yàlla na ko Yàlla dindi ba nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais kanta di woo diw naan ko nangam ak nangam, wala di woo Balla Gaye wala Lac de Guiers wala Gouye Gui wala comme si que dañoo, man gisuma sax dañoo jote, ndax man musu waaw gisuma dañoo, ndax Lac de Guiers musuñu ko dégg micro wax ci Balla Gaye lu mu war ta wax, Balla Gaye noonu, Gouye Gui noonu, keneen ak keneen noonu. Kon amaana su dee xale yi nag dama leen di jàppee xelu xale rek moo leen topp, ak xëy na ñàkk am ñu wax ak ñoom, mais àdduna amul solo, lépp dina jeex léegi incha allahu rabbi.
Dëgg la. Ci amaana xëy na li nga wax léegi léegi mooy lu muuru xelu nit ñi, doomu adama yi lu ñu gisul rek. Xam nga sénégalais dañuy poser question yi ñuy poser nit ñi mooy que lii gisuñu lii, lan moo tax lii amut, mooy que ñu bari dañ ne non Balla Gaye waroon na taxaw Lac de Guiers ñëw ci jour lamb ji wala ñëw ci affaire kii kii kii, mais ñun gis nañ Lac de Guiers musul ñëwal Balla Gaye ci benn événement, ci même ba bu doon ñëw sax, mais jamono ji ñëwatu, parce que Balla Gaye bëri na fekk Bombardier gis ñu Lac de Guiers, Balla Gaye bëri na fekk Gris Bordeaux gis ñu Lac de Guiers, Balla Gaye def na fi open press diggante ak Boy Niang, mais gis ñu Lac de Guiers. Kon tey ñëw nit ñi buñ gisul Balla Gaye ci mbirum Lac de Guiers, est-ce que loolu jar na polémique?
Yooyu yëpp moo tax man la c'est des détails yoo xam ne ñoomi neen la. Xam nga tey ji pour ma toog fii di leeral loolu du sama domaine. Tey jii soo leen dékkoon Balla Gaye tey jii micro, wala ngeen dékk Lac de Guiers micro, laaj ko lu tax ñëwaloo woon Balla Gaye nangam ak na, wala lu tax ñëwaloo woon Guy gi, wala Balla Gaye lu tax ñëwaloo diw, lu tax ñëwaloo, ñoom ñoo ko mën a lijjanti seen biir. Mais man dama part personnel, ku si nekk sa ñàkk a bañ a teewal sa morom mënuma laa wax lii la.
Te ñoom ku la soxla di nga ko demal yow, di nga ko ñëwal.
Non, si su fekkee am naa jot bi, su fekkee am naa jot, man damay ñaan Yàlla si lii ma nekk nii ma dem, am na temps yi ba nee naa la daa am lu bëri loo xam ne daf maa raw te damay dabu.
Maa naroo bàyyi làmb ji, Lamine?
Non, loolu lépp man, loolu lépp man xale yi ñoo ma jaaxal.
Xale yi dañ laa yaakaar de. Billaay.
Man sans boy, su ma la waxee benn affaire ma wax la ko, sans boy heure bi kon bàyyi naa école de lutte Balla Gaye bu yàgg. Te man su ma bàyyee école de lutte Balla Gaye rek mooy bàyyi naa làmb. Xam nga làmb boobaa la laay séqateeg moom. Combat am ma sañ sa ba jekk toog fu góor ñu baax ñiy toog, dem seetaane, ndax fa góor ñu baax ñuy toog xaalis moo fay may, moo ko fay teg, moo fay teg nit ñi.
Dem seetaan.
Am naa lu ma billet bu ma ko jëndee, soxlawu ma kenn may ma.
Dëgg la.
Mais man booy ñoo ma jaaxal.
Dëgg la.
Su ma la joxoon audio yi ñu may audio ci suuf, léeg-léeg ma dem bay découragé, ñu wax ma wax yoo xam ne dama leen di ñeewantal. Dama naan naa jàppaat. Nan naa jàppaat te ndénkaane tamit dafa foor.
Mais war nga créer beneen Balla Gaye ci école bi bu war a génnaat.
Non, tey ji si mooy li ma la wax rek, ñoom ñëpp.
Ci ay ñetti boy yoo xam ne ñu ngi ci biir écurie bi.
Ñoom ñëpp tey jii gis nga mbër dafa doy waar. Da ngay ñaan Yàlla, tey jii kenn xamul kan la. Kenn xamul kan la. Mën nañ viser koo xam ne fekk di yoodu kooku mbër maa ngay jugaat sa suuf.
Waaw, loolu am na de.
Moo tax xoolal, dañuy ñaan rek képp kuñ ko foog rek ñaanal heure boo toogee rek tey ñaan Yàlla, Yàlla may la jàmm, wér ak faxasal ak lépp bañ a ñëw. Ndax sunu borom moo mu xoolal destin dafa am. Destin ku ci nekk rek sunu borom xam na kan la. Ñun ñoo fi nekk nii di wax rek sunu biir di wax naan diw la diw la, mais Yàlla rek moo xam kan la. Kon dañuy ñaan ñun su fekkee ki ñiñ foog te ñi nga xam ñoom lañ nekkal, Yàlla na leen sunu borom yeggaleel seen yoon. Ba suñ nekk roi des arènes nekkuñu dara sax, nañ am teraanga yoo xam ne dinañ mën a dimbali seeni waajur ak képp ku leen yaakaar. Man loolu rek laa leen di ñaanal. Ay roi des arènes ak ay yooyu yëpp dëgg la, mais nañ am ba nga xam duñ tàllal kenn loxo loo xam ne waaw nañ dem doon loo xam ne ni tey jii ku ci nekk tey jii di nga am loo xam ne man diw ko moom kër gi, ñu ne ma diw ko moom kër gi, ñu ne ma diwa ko moom. Loolu day doon ngëneel ak sant. Man loolu rek laa leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla suturaal, jàppale leen ku ci nekk li nga bëgg sa làmb ak li tax ngay sonn sunu borom defal la ko.
Coach Lamine, beneen waxtaan bi may laaj, combat la dëgg Siteu dafa jeex, Siteu ñoo toog ci plateau bi, ñoo toog ci plateau bi proposé ko ne ko sa diggante ak Balla Gaye, est-ce que yéen waa écurie Balla Gaye di ngeen pare pour bëre ak Siteu ci moment yii nii?
Non, waa côté boobu tamit du ma ci mën a sori, ndax xam nga Balla Gaye man mosuma taxawal ay kombaam, mosuma wax ci ay kombaam. Tey jii Balla Gaye dafa am staff boo xam ne ni ñoom ñooy gérer loolu. Tey jii soo leen demoon gis ku ci mel ni ki mu leen di wax Aziz Ndiaye ak Baye, du toog na fii si télé bi ne leen lépp lu Aziz wax Baye waxu ko, kon jàpp leen keneen ku wax waxul li mu wax. Waaw, non si wax na ko, yow dégg nga ko. Non, dama lay laaj, dégg nga ko wala déggoo ko?
Wax na loolu de, Aziz mooy samay affaire ak samay ak Baye Ndiaye.
Waaw, kon jeex na. Kon tey ji làmb jooju su dee yoon la rek nañ ci dem waxtaan ak Aziz. Tey jii moom, tey jii yaakaar naa Balla Gaye amatul lu muy prouver si làmb. Balla Gaye su xëyoon bëreeg yaawu jaal sax daan yaawu sax amul fenn fu mu ko yóbboote.
Du daara ku ci gën a nekk mooy gën a xam saar ya fa ne.
Waaw, loolu dëgg la, fa laa jëm nii. Waaw, léegi fa laa jëm nii, dama ne Balla Gaye amatul lu muy prouver si làmb. Balla Gaye def na li mu war a def yëpp, lu mu fi def rek da koy defaat rek. Kon muy ay Siteu ak Tapha Tine ñooñu ñëpp, Balla Gaye bëreeg moom du leen du yóbbu fenn. Balla Gaye mënatul dem fenn, yegg na fa mu war a yegg ba pare. Da ngeen di dem waxtaan ak man. Aziz Ndiaye daf ma woo personnellement si internet laay waxee, ne ma yow laa sant nga xoolal ma ku war a mën a bëreeg Omar nga wax ma. Bërki démb moo Ndiaye la ma ko wax. Bi Lac de Guiers bëreeg Siteu ba sa suba ga la ma Aziz woo ne ma yow koo wax ni moom la rek moom la, parce que ñoom dañuy communiquer, dañuy waxtaan ak man si bopp, may waxtaan ak ñoom ci bopp. Muy Baye Aziz, ñoom ñëpp dañuy waxtaan di communiquer, réeroo ma ak ñoom ci dara. Mais Balla Gaye amatul lu muy prouver si làmb. Kuñ ko ci fay rek te mu jaral ko rek na jël ko dem entraîner ji, rey boppam rek pour ñëw pour bëri si daan.
Mais man dégg naa sax cible bi am na beneen cible bu lu cité boo xam ne combat boobu sori nañ ci diggante Balla Gaye ak benn mbër, xaw ma nag ban mbër la ñuy wax nag.
Non, billaa walaay, su ma nee la Balla Gaye ñu ngi koy dox ak diw wala ñu ngi koy waajal ak diw, damay fen. Déggoo ma la, bëgguma di wax lu ma wóorul. Te micro dafa doy waar. Lépp lu may wax ci moom rek dama bëgg mu wóor ma. Sa Thiès mii ngay gis rek bi ñuy dox combat mook Eumeu Sène, communiqué naa ci, wax naa ci ne Sa Thiès kenn waru koo bañ, kenn waru te ba muy taxaw yëg naa président bi moo ma woo ne ma ñu ngi taxawal combat bi. Sa Thiès waxuma ko, teewul ba mu bëree demee ba combat bi taxaw ak yooyu yëpp woo na ma, yëkkati waaw expliqué ma, yëkkati xaalis séddale yox ma jox ma ko, dama séddaleel ak mbëru école de lutte Balla Gaye yëpp. Ba ci mbay meñcee sax da cee jël wërsëgam. Ñëpp la séddale. Kon tey jii maa ngi koy ñaanal moom it combat mbëgg Eumeu Sène ba mu jël, Yàlla na ko sunu borom defal ndam ak képp ku nekk si école de lutte Balla Gaye te am combat rek, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Mais am ngeen combat nag seen diggante ak Eumeu Sène, parce que su ma jógee woon ci kii bi rek maa ngi wuti Eumeu Sène ak ki nga xamante mooy Sa Thiès. Sa Thiès dama ko dékk micro ne bu sañoon na date bi gaaw ci décembre bi wala janvier.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk ndax Sa Thiès moom xale la te tëddul woon di nelaw rek, day am quelques réglages yu muy def rek ak quelques yu munta ñàkk rek. Di ko ñaanal Sa Thiès daal, su ma la waxee benn affaire, su ko wér rek di am jàmm rek di am ba mu tal ak fekkee ba mën a entraîner liñ bëgg, ndam moom tiitalu ma ko ndax mbër muy wuti ji la.
Mais Lamine, keroog li nga gis Eumeu Sène bëri ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ci géew bi, nga gis par rapport physiquement bi Eumeu Sène indi keroog, parce que yéen xam ngeen mbër mu pare ak mu parewul, mais ci côté doole Eumeu Sène mel na nag ba léegi mu ngi kattanam, parce que nee naa mën a bëri yeneen 5 ans ci kanam.
Waaw, loolu xam nga la hygiène de vie bu baax la. Eumeu Sène da nga koy xool xam ne ñi mag ci làmb ji si la bokk, mais hygiène de vie bu baax dafay am solo. Nit même bu dul sportif sax Soo amee hygiène de vie bu baax, tey ji am na yu bari yoo xam ne ni tey ji da lay dimbali. Man maa ngi nii moonte su ma la waxoon samay at nga ni ma noo amoo at yooyu. Ñu bëri ñu ngi ma def xale te moonte du ma xale. Parce que damay lekk ba suur, ngoon jot ma dawi ji, su guddi jotee damay teel tëdd. Man 10h30 gëj na ma fekk si mbedd. Damay teel a tëdd, damay noppal sama yaram bi. Hygiène de vie bu baax dafa am solo si nit. Sàkkamtumaak sax sportif mais nit da lay beesalaat, da lay dimbali. Eumeu Sène xale du xale, mais tamit da nga koy xool xam ne kii am na hygiène de vie bu baax, boole seeg day sport. Xam nga làmb tey jii ñi si nekk bari na, am na ñoo xam ne ay mbër lañ mais duñ sportif. Suñu waxtaan si côté boobu, am na ñoo xam ne ay mbër lañ mais duñ sportif. Am na ñoo xam ne duñ ay, ñu ngi ci làmb ji, duñ ay mbër mais ay sportif lañ. Am na ñoo xam dañoo booleeg mbër gi ak sport. Mën nga nekk mbër de, combat jot nga toog ba combat taxaw rek nga dangi dangi lijjanti ko ñëw daan sa combat ñëwaat toog. Mais am na ñoo xam ne combat ak sans combat dañuy entraîner, ñooñu dañoo bëgg sport. Sport da nga koy bëgg sa biir xol doog ko def. Moonte man maa ngi nii nii nga muy suba teel gi damay yeew dina Tiwaawoon Pël laa jóge, damay yeew taal sama oto dem dina Tiwaawoon Pël, yéeg ba sonn génn. Am na mbër yoo xam ne ay mbër yu mag lañ si arène bi, ñu ngi may gis, ñoo xam ne daje naa ak ñoom tey jii rek, daje naa fekk nañ ma sa diine ne ma noo kët su bu mel nii mosuñu koo gis. Damay yeewu taal sama oto man kese, du ma ànd kenn dem.
Bari na ci jamono Mbër yi mag yoo xamante ne jamono ji boo xoolee seen forme yi comme ay pono yi peer, parce que nga xool Eumeu Sène ba léegi yaram bi nu mu mel.
Dama ci gis mbër yoo xam ne nii, déggoo li ma la wax, damay daje ak ñoom diin, ñu ngi entraîné, may gis suñ ñëwee sawa sawa bi laa séq ak ñoom, su ñoom ñëpp yéegee nii sax man damay dem beru dem yéeg sama beneen côté.
Jëm fii côté bële.
Mais damay daw da non si xam nga lu tax kilifa laa, te gis nga kilifa du tuut, te mosoon naa ko wax, kilifa du sol si yëre yu ngand, du sol si, du mag, du sikkim, du dara.
Am na daw di taay. Kilifa nga dégg. Dëgg la. Déedéet.
Kilifa si bopp la,
Waaw.
kilifa ci bopp la, waaw, si xel la, du kaddu yëre yu rëy yeeg kirib kar, mais si bopp la. Te man damay daw lu bari. Làmb dafa salte, sport bu salte la, bëgg nañ ko trop, sport bu salte la.
Sénégalais mënuñu sport.
Mënuñu sport. Da nga siy gis mbër moo am da ngay nekk ak moom mu jékki-jékki nga dégg diw ñu lay da jiiñaate yi ak waxalante yi dafee bari. Moo tax tout le temps que rek soo si yàggee rek da ngay moytu. Man nag dama cee yàgg ba damay moytu, fréquenté wu ma mbër, seetiwu ma mbër, dew ma benn mbër. Xam nga man ñan ñooy samay mbër? À part école de lutte Balla Gaye, su ma fa jógee 5 heures ba 6 heures ba timis, su ma ñibbee su xanaa sama waa parking bi ñii ñooy sama mbër. Ñii nga xam duñu waxtaanee sax waxi làmb. Africa rek moo fi wax waxi làmb, kii toog moo fi wax waxi làmb, te heure bu waxee waxi làmb fii ma ne ko non, man damay liggéey, bu fi nekk di ñu waxloo ay làmb, man taluma làmb. Làmb 5 heures su ma jugee fii, su ma ñibbiwaatee xanaa làmb maak samay doom. Su guddi jotee maak samay doom daal dinañ toog waxtaan ak soxna yi, toog jàpp nekk si lañ war a nekk. Mais quant à yeneen détails yi moom sa waay, làmb moo bëri coow, moo bëri coow.
Fi ma tëjee ak yow, dama laa fekk ci yoon, da ngay dem fi mu ne nii, mais waaw, Makan Mbengue man mi sax xam naa ne dinaa fa de.
Tudd Makan Meng bi tey la, te wax dëgg Yàlla bërki dem moo njaay rek bi may ngénte dafa ñëwoon.
Man mi dinaa fa egg incha Allah. Oh, nga dem ci am
Kon yoon la su may tudd ma, suy tudd ma dem ci. Moo tax may waaj nii falaa jëm nii.
Massi Mbergane daa dugal recours
Recours lan?
ci combat diggante Lac de Guiers ak Siteu.
Yaa ma ko wax nii de.
Ah, recours am na de.
Man damaa yëg loolu. Dégg nga mooy li ma la wax fi de, am na yu bëri yoo xam ne di sax xoolal billaa wala gis nga am na internet bi sax am na ñu bëri ñoo xam ne léeg-léeg ñu interview leen. Ma xam ne ñii seen interview su ma ko dégloo du ma si jëlee xam-xam, du ma si jëlee dara, ay détails da ngay am sax du ma ko liir.
Même ba man di ma déglu, yaa ngi may déglu.
Non, dama déggoo la, am na ñu bëri ñoo xam ne billaahi wallaahi wa taala Yàlla moo tax may wax.
Dëgg la, xam naa baax.
Génn nañ enfoncé Lamine Golo, wax ci Lamine Golo loo xam ne du dëgg sax, ay nit a ma koy wax, mais du tax ba léegi ma déglu leen.
Déglu leen.
Parce que xam naa ne seeni wax amul tubéy, amul xaw ma nuñ ko waxee, solul tubéy solul génn. Ndax am na ñoo xam jaruñoo déglu, ndax dañuy wax lii tey suba ñu wax lee. Da ngay gis ñoo xam ne tey génn nañ doon di xas Lamine Golo, bërki démb ñu ngi doon tagg Lamine Golo naan dafa baax, Pikine la dëkk, nangam ak nangam, xëyaat suba bëgg ne Lamine Golo nii, Lamine Golo naa, Lamine Golo wax la waxi ñaaw. Ñooñu da ngay dem ba benn moment yow da ngay maar nit ñi. Nit ñi nag mën nga leen romb nii yaakaar da ngaa woy, mais dañu xam kii woyul, ndax ku mu tagg tey tey suba mu xas la. Genre nit yooyu dañoo jara moytu. Moo tax am na interview yu bëri yoo xam ne du ma ko déglu, mais billaa wala lii nga may wax si affaire recours beeg yooyu sax yëgu ma ko, ah yëgu ma ko de. Mais recours bi lan la?
Ah, recours gars def nañu recours parce que boo xoolee recours bi ñoom nag ñoo xool, peut-être ñoo analyser, xam ne peut-être gis ne am na loo xamante ne arbitre da ci war a bàyyi xel, bàyyi ci xel. Xam nga moom lamb moom daa bëri mbóot.
Waa CNG de wax dëgg Yàlla ñoom seen liggéey lépp luñ fi nekkee rek luy yoon la ñuy def daal. Defe naa ne su fekkee tamit lu congrès la te lu jaar yoon la Max Mbargane dugalee recours, CNG dinañ ko répondre. CNG moom du ñàkk a bañ a répondre kenn, ku dugal ñu répondre la, moo xam nga am dëgg nga ñàkk am dëgg, mais ku dugal moom ñu répondre la.
Jërëjëf Lamine, am naa mbégte contentement bu baax a baax, jël naa temps bi yëpp di la ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax a baax. Ah, boo xoolee wax dafa métti rek ci ma jamono ji fi ñu toll.
Man léegi léegi daf may woo téléphone ma yaay tas Géejawaay, yaay jël gars yi di wax lu leen neex.
Non, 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 ah c'est dama lay wax nag, gis nga Géejawaay kenn tasu ko. Gis nga kenn tasu ko. Gis nga amaana tey jii mbëri ay mbër lañ, nit ñi ay nit lañ. Man de de ma part personnelle, su ñëpp defoon ni man, di wax li nga war a wax, dugg lu sa yoon nekk ak nga wax foo xam ne ni fa nga war a waxee, demoo ci kenn di wax, doo tiit. Moo tax ku la jiiñ seytaane wala mu ne yaa tas Géejawaay, doo ko faale. Da nga koy léeg-léeg sax nit commentaire saaga ma ne ma yaa tas Géejawaay, mais du ma ko faale sax, du ma ko sax lijjanti, parce que xam naa ne moom moomu di wax mooy seytaane, ndax moom mooy wax lu ko wóorul. Mais kuy tas Géejawaay, mbëri duñ toog mukk wax ko. Man neexaluma benn mbër, man neexaluma benn mbër, topp ma benn mbër. Man sama bopp rek laay topp, sama bopp rek laa gëm. Waaw, sama dépense kër maa koy lijjanti sama bopp. Kon amaana tey jii du ma ci wax. L'état li si ëpp solo yooyu yëpp c'est des détails. Géejawaay daal maa ngi ñaan encore une fois, li muur seen i bët, muur seen i xel, yàlla na ko Yàlla teggi, dindil leen ko quoi, ñu nekkaat si jàmm, ndax jàmm moo gën lépp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye yëpp, si mbër mu ndaw ba ci mbër mu mag, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di sant ak gërëm, di ñaan jàmm yàlla na fi yàgg, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak taysiir, di sant bu baax, di gërëm sama yaay, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax man awma kenn ku dul sama yaay. Man sama yaay mooy sama doole, te maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam. Man dama fonk sama yaay, dama bëgg sama yaay. Man nii nga ma gis, mënoon naa xëy di nekk si lu ma neex, amul kenn ku naan ma déet, mais man lépp lu may def rek sama yaay laay sóor. Damaa respecté sama waajuru jigéen. Aw ma xaalis nag, defaluma ko dara, mais cër gi joom war a jox yaay, moom xam na ni jox naa ko, te loolu moo ëpp solo, ndax nit a ngi jox yaayam ay millions, di ko defal ay millions, te joxul cër yaayam. Ñàkk a jox cër yaay nag dafa bëri façon. Yaay mën ngay dem tey jii, mooy li ma la wax, di ko jox ay millions, di ko defal millions, te joxoo ko cër, mooy chaque jour nga def lu la neex, chaque jour nga def loo xam ne sa yaay da ciy war a wax, mais danaan du ma ci wax ndax xaalis, ndax moo may jox. Yooyu amul njariñ. Man nag aw ma dara, sama yaay li ma yor as tuut maa ngi koy bokk ak moom, mais ku ko jox cër laa. Sama yaay man mënu ma sekk siggi xool ko, ndax lan? Su ma toogee tax tey ji internet bii ngay dégg nii, léeg-léeg mu toog nit wax ci loo xam waru koo wax, damay xam da koo metti, mais damay rusa sax dem jàkkaarloog moom. Léeg-léeg mu wax, ma ne ko yaay garaawul, lii métier mi la rek moo ko laaj, bu mu la metti lu maa ngi jéggalu, saaga yi ñu lay saaga ak yëpp xam naa, mais baal ma àq rek, man maay sa doom, man maa nekk ci milieu boo xam ne nii neexu ko. Sama yaay su sañoon tey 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 ma bàyyi làmb, billaa wallaay, tey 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 ma bàyyi làmb, mais tamit mooy loolu, mënoo si dara, làmb mooy nattu. Sama mag yi nekk États-Unis, sama raq yi, ñoom ñëpp suñ sañoon suba suba suba, sama mag yi nekk États-Unis, gis nga bi yoonu micro-trottoir bi génneeg yooyu yëpp, xam nga lu ma jaayal sa oto yi nga génn Sénégal ñëw fii toog suñu kër gi nii. Sama raq yi sama jarbaat yëpp dem nañ. Suñ sañoon tey ji dem naa, su ma bëggoon dem suba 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 ñu yóbbu ma, su ma yorul dara, su ma leen ne woon léegi am na ku ma yóbbu 6 millions wala 7, ñu jox ma ko sans hésiter. Mais Yàlla jox na ma lu ma mën a demee, mais xëy na njaboot tënk na ma ba faa ma toog fii, te kër ga tamit maay kilifa, te faa ma toog ci wetu maire bi. Waaw, mooy loolu. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay wér ak gudd fan ak sutura, di ñaanal samay mag yu jigéen, ndax man ay mag yu jigéen yu ma bokkal ndey ak baay laa yor, mais jàppewu ma leen sax ay jigéen, ay góor laa leen jàppee, ngir cër giñ ma jox, ngir heure bu ma xewlee wala si lu ma nekk ñu taxaw ci. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaanal samay raq yu góor tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal sama.